Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani ala maahin maal habsa wa safar.
Di nuyu bu baax waa Touba TV, tàmbale ko jëwriñ ji Serigne Mbacké yu ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Di ndokkeel ñëpp itam ci bés bu màgg bi ñu génn di ubbiteg jumaay Masaalikul Jinaan, nga xam ne lépp ndamul sëriñ bi la, waaye ci ndimbalul Yàlla xar baaxi sëriñ bi feeñaat fa ci loo xam ne lépp day firndeel rek léppam ni ko sunu borom nangoo. Muy mbooloo mu tol noonu nga xam ne ñëpp maasee nañ dëppoo ci ne masi su ko gis ci Ndakaaru ñu daje te kenn yëgul benn bakkan bu fa des ci mbooloo mu tol noonu. Loolu ku ne xam ne kaaraange Yàlla, kaaraange sunu borom la, waaye ndimbal la ak xéewal ak yërmande ju mu defal Serigne Touba. Ci ndokkeel bokki jullit yëpp. Bu ko defee bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal di bisu màggal, jataay bii di jataayu safar, sunu sëriñ bi daf ci digle woon du ko ci santale Yàlla. Sant Yàlla, sant Yàlla di lu kawe. Boo delloo ci alquran, sunu borom saa bu tuddee sant kufur weddi la koy jàkkaarlool, ñoom ñoo jàkkaarloo. Wax na ku santul kon day mel da ngaa weddi. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum in tashkuru fa inna Allaha yardahu lakum, waaye wala in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum wala yarda li ibadihi al kufra wa in tashkuru. Waxtu wane ñaar yooyu lay jàkkaarle. Kon sant di lu am solo. Gis nga ci banu Israël lu bari muy wax ak ñoom naan leen defal naa leen nangam la'allakum tashkurun, ngir ngeen sant. Kon cant ga jaamu Yàlla gu kawe la. Sant it mi ngi aju rek ci yéene ji. Yéene lépp lu mu def yéene ko nit ki, lépp lu mu def yéene koo sante, loolu ak cant lay tudd. Boo julli woon sax yéene ci ak cant, julli ga ak cant lay doon. Gis nga sun ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu julli bàyyi tànkam di newi, soxna Aïcha mu baax ma radiyallahu anha ba mu ko nee looy sonnati, xanaa sa boroom jéggal néewul jéggal na la say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, maanaam toppatu la dara. Mu ne ko afala akuna abdan shakura, ndax waruma doon jaam buy sant. Moo tax Sëñ Tuubaa ca xasiida ak Xadaayiqul Fadaayil muy julli ci yonent bi di wax ala alladi shakara xatta warima alqadamani, yonent bi nga xam ne sant na ba ñaari tànkam di newi, newul julli na, newul julli waaye sant na. Kon loolu mooy wane ne lépp lu nit ki def jublu ci ak cant rek, ak cant lay tudd. Mel na ne bis bi nag cant gi ci sunu borom gi ci sëriñ bi gënoon a santaane jëkk ko cee def mooy bernde. Bernde ñu bàyyi ko ci xel bu baax. Bisub cant la, donte bisub natt la woon ci njàlbéen ga, natt yu méttee métti, xëy génn koy këram, tàqale ko ki njabootam, fas ko yéene yóbbu te duutu delsi. Waaye ànd ak naqar yooyu yëpp sëñ bi wëlbati ko def ko ak cant moom. Lu tax mooy pay gu rëy gi ko ci Yàlla fayee. Nee na pay gi moo ko fàtteloo noon yi ak fitna yañ ko teg. Yaa man jazaauhul ida ansaani wa durrahum yaa waahibal ihsaani. Naka noonu nam ko waxee ca xasiida wa kaana xaqan aataytani mal qalba ansa kullama mada min addurri mahawta zulama. Jox nga ma loo xam ne fàtteloo na ma lépp la wéy ci ay lor. Kon loolu moo indi, loolu moo tax cosaan la di woon ay tiis, waaye sëñ bi santaane ci cant ngir pay gu rëy gi ko ci boroomam fayee. Bu ko defee tukkib sëriñ bi nga xam mi nga amoon ci weeru safar wi day ñaari sabab. Am na sababu zahir, am sababu baatin. Sababu zahir bi ay jaxase la, ay jaxase. Sëriñ Bachiru nettali na ci téere bi ne sëñ Mbàkke Buusa radiyallahu anhuma nettali na ko ne ko sëñ bi bi mu waree jógee Tuubaa dem Jolof, yónni na ko ca borom Ndar ngir di ko tàggu ak di diisoog moom ak di ko yëgal, ngir booba kër kër ji bari na, mbooloo mi bari na. Sëñ Mbàkke nee na ba mu demee borom Ndar da ko teral lool, ba mu ko waxee bég lool ci yónni gi ko fi Sëriñ Tuubaa yónni ak diisoo gi muy diisoog moom. Nee na sant ko loolu, yëkkati ay tiisi ak lu baree bari jox ko, may ko ko moom ngir bég gu mu mbég.
Mu ne moo tax yi xew, sëñ Mbàkke Buso ne ko yi xew ci musiba mi bi mu xew, ñun kenn jortu ko ci, ndax loolu jàll. Dañoo jekke-jekke rek àdduna sépp lëndëm ci sunu kaw ngir ay jaxase ak i rambaaj rek dox diggante Sëriñ Tuubaa ak tubaab yi. Waaye loolu sababu baatin la, sababu zaahir, loolu sababu zaahir la, mooy ay jaxase yoo xam dañoo jaxase tubaab bi ak sëriñ bi, ne ko mi ngi, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, ne leen jihaar lay fexe fi Suudaan yi. Waaye sababu baatin bi nag moom, sëñ Bachir wax na ko, nee na sunu borom moo am maqaama mum war a jox sëñ Tuubaa te bëgg koo sàkkalu lay. Sunu borom noonu lay defee moom, day am na yoo xam ne day jaay. Moo tax mu ne sëñ bi doon na waajal tukki boobu, doon na ko waajal. Sëñ Bachir nee na sëñ Hamzatu Jaxate nettali na ko, ne ko moo ko sëñ Bachir bind ko ci téere bi, téereem bi mu bind ci sëñ Tuubaa tudde ko Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikhil Xadim. Nee na sëñ Hamzatu Jaxate nee na ko benn bis booba sëñ Hamzatu tuut tànk la, dafa ànd ak baayam dem siyaare ji sëñ Tuubaa. Booba sëñ bee ngi Tuubaa. Nee na booba gone la, waaye ci biir seen waxtaan dégg na sëñ bi di wax baayam ne ko dama nekk ci waajtaayu ab tukki, ab tukki. Nee na baayam ne ko ndax Jolof gi may dégg la? Nee na mu ne ko déedéet, lii ab tukki la, xeetoo wut ak loolu, lii ab tukki la. Kon loolu boobu sëñ bi mi ngi waaj booba. Am na bis itam liy firndeel la mi ngi doon waaj ab tukki. Sëñ Bachiru nee na am na bis ci Touba muy war a julli, mbooloo mi bari lool, murid yi di xëccoo sajaada bi ba xaw a jàppante ngir lalal ko sajaadaam bi. Nee na sëñ bi na leen dal leen, sama sajaada bi danaa ko lali foo xam ne kenn du ma jege ba ma ciy dimbali. Loolu ba tey mi ngi junju tukki bi. Sëñ Bachiru teg ci na wax na ma ci làmmiñam ne ma téeram bi nga xam ne moom la def ci salaatu ala nabi, julli ci yonent bi, di Muqaddamatul Xidma, nee na ko barkeelu téere boobu ak nangu guñ ko nangu moo sabab tukki bi. Nga xam li ñuy wax ni'matun fi tayyi niqma, nga xam ne la ca biir xéewal la, waaye nag xéewal yi ay musiba moo ko wër, faaw nga xuus ca ba jàll soog ak ci xéewal la. Loolu moo tax, loolu mooy sabab tukki bi. Kon ay rambaaj rek moo indi li xew lépp daal di xew. Ay rambaaj nga xam ne dañoo gëmloo tubaab bi ne ko buñ demee ba fii ak ay weer yu néew rek Sëñ Tuubaa dana ànd ak gàngooram dal ci sa kaw. Loolu lañ ko gëmloo woon. Ba mu demee noonu, tubaab bi yónnee woolu Sëñ Tuubaa, woolu ko, convoqué ko Ndar. Sëñ bi yebal Maam Cerno, Maam Cerno mu dem wuy jil ko ngir rek mën a leeral tubaab yi li fi nekk, nga xam ne jàmm rek a fi nekk, ak leeral ko li nga xam ne mooy dëgg. Te lay dëgg mooy Sëñ Tuubaa moom Yàlla dong nga yitteem, ci la jëm, ci la jëme ñi ko topp, waaye daray àdduna du yitteem. Maam Cerno dem Ndar wuy jil ko, leeral tubaab bi. Waaye ci biir jaxase yi ma lay wax, sëñ Bachir nee na Maam Cerno moo ko nettali. Maam Cerno nee na ko ba mu demee Ndar ba gisee ak borom Ndar, ki koy interprété, nga xam ne bu waxee wolof mu tekkil ko gouverneur bi. Nee na kooku day ab jaxasekat, jaxasekat yu mag yi la. Bu Maam Cerno waxee, la muy wax tubaab bi du bokk ak li Maam Cerno wax. Nga xam ne bu Maam Cerno waxee jàmm dal, moom aw ay lay jot li tubaab bi wan ko ne lii la, lii moo jóge ci sëñ bi. Nee na mujj nag Maam Cerno ne ko ma mujj nag am sikki sàkka, am sikki sàkka ci lii, ndax lii may wax ak lii ma tubaab bi tontu daal xeetu wuñ. Nee na ma sàkku ci tubaab bi nag mu indil ma beneen interprète boo xam ne mooy dox sama diggante ak moom. Nee na mu jox ma ci ndigal. Nee na mu woo ko ñuy wax Baraan Jaw, mu ñëw ngir interpréter ko. Nee na nag ca la jàmm soog a amee. Nee na kooku nag di ko dëggu, ba Maam Cerno waxee la muy wax lépp la jóge ci Sëñ Tuubaa, mu ko waxee tubaab bi mu xam ne jàmm ngi soog a am, ndax kee moom ab jaxasekat la woon. Nee na tubaab bi nag ne ko li mu wax dégg naa ko, wan ko ne dégg na ko, waaye nag na ma wuy si, joxaat ko convocation, ne ko boo demee ne sëñ bi na ma wuy si. Nee na nag Maam Thierno, sëñ Bachirou ne Maam Thierno ne ko bi mu génnee nag, interprète bu njëkk boobu nga xam ne mooy jaxasekat bu mag bi, moom la ko tubaab bi boole, ne ko na ànd ak moom dem ci sëñ Tuubaa yët ko convocation ba. Nee na kooku nag biñ génnee tuuti rek mu tàmbalee dafi tappale, ne ma naaj wi daa tàng, naaj wi daa tàng, nañ bàyyi ba kër gi sedd. Nee na ba kër gi seddee ma ne koy ca mu jóg dox tuuti ne ma mënumaa dem te réeruma, te boobu nee na booba kenn taalagul reer. Nee na bañ reeree ba noppi ñu génn da dox tuuti, mu ne ko damaa gëmmintu.
Boo yàkkamtee daal, bool ba nga ànd ak am ku nga bool ne ko ànd la ngóor si mu yóbbu la. Booba Maam Cerno xamul yoon wi, ndax Mbàkke Bari li Sëñ Tuubaa nekk, te kooku la ko booleel mu war ko yóbbu. Loolu li ko indi mooy rek waa ji dafa fas yéene balaa Maam Cerno àgg ci Sëñ Tuubaa rek convocation bu tardé, ba liñ doon gëmloo tubaab bi ne ko waxtu ngeen bu ngeen ko wooyee du wuy si, du wuy si, ñu bëgg a dëggal loolu tax ñu bëgg loolu am. Waaye nee na kooka ba mu génnee fekk kam ne ko na la yóbbu, déy na ko ci suuf ne ko boo génnee na nga ko réeral, na nga ko réeral ba du xam yoon wi, ngir rek du àgg ca waxtu wañ wa tubaab bi soxla Sëñ Tuubaa. Nee na waaye Maam Cerno fekk ñoom Sëñ Tuubaa def na ci ñoom lam war a def ci ñoom lépp, ba wàllu xam-xamu biddiw Sëñ Tuubaa leen koo xamaloon, dañoo jàng di boroomi xam-xam. Nee na Maam Cerno ba mu génnee ci guddi gi dafa téen rek xool asamaan si, tegtaloo ci biddiw yi, tegtaloo ci benn biddiw, dem ba fekk Sëñ Tuubaa Mbàkke Bari. Mooy la Alquran di wax: alaamatin wa bin najmi hum yahtaduun. Nee na waaye ba mu demee fekk na Sëñ Tuubaa mel na koy waaj, ndax boobu ndigal li agsi na, ndigal li agsi na, ndigalul war a wuy ji, ndigalul Yàlla ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tubaab bi def na Maam Cerno boo demee dan waajoon naa ngir yebal soldaar yi, waaj nañ ba noppi bay ñëw, waaye danañ dem fu ñu wax Jeewal, toog fa xaar ko ngir mu mën a wuy si. Ne ko nag gën jaa yeex 10 fan ci weeru uut wii nu nekk, bu jant bi fenk na ko fekk mu génn këram ngir wuy si ñu. Ba mu demee nag, waaye ba Maam Cerno àgg, fekk na Sëñ Tuubaa jot ndigalul Yàlla ak Yonent bi. Nee na fekk na ko muy waaj, muy waaj ba dem rek dese ko. Ci la yéegee nag ci fas wi ngir wuy ji tubaab bi, ngir wuy ji tubaab bi, dajeeg ñoom Jeewal. Daa di ànd ak ñoom jaari Louga ba dem Ndar wuy ji leen. Waaye nga xam ne mi ngi génne Mbàkke Bari bésub gaawu, 18 fan ci weeru safar, di bésub màggal gi, atum 1313 ci gàddaay gi, jay sachin, tolloog 10 fan ci weeru août 1895, di bésub gaawu. Ci la Sëñ Tuubaa jóge Mbàkke Bari nag dem, gannaaw mu amee ndigalul Yonent bi. Yonent bi ne ko, Yonent bi ne mu ko waxee ca xasida ga, ne ko defal ko kiiraay loo xam ne dara da ko mën a lor, ne ko demal te bul ragal wor, bul ragal daray wor. Lahu wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar, thumma lahu qaala amshi la taxsha al garar. Sëñ Tuubaa daal di génn nag dem buy ji tubaab bi. Waaye gis nga ni mu wóoloo boroomam ak ni mu wóoloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy demee ba Ndar, tartar yi mi nga ànd ak tubaab bi dem, te mosuñu yóbbu kenn daanaka mu delsi. Waaye ci la taalife xasida ak Asiiru. Asiiru jël bayit bu jëkk wa jox ko ko ñuy wax Cheikh Ahmadou Ndiaye Mabé rahimahullah, jox ko ko ku ndaa Ndar, waa Ndar xam la, jàngalkat alxuraan bu mag la woon, di borom xam-xam. Mu jox ko njëlbeenu xasida gi: asiiru ma al abraari xiina asiiru wa danna al ida anni hunaka asiiru. Ne ko mokkal ko ba ñu dajawaat fii ak ay at ci kanam. Nga xam ne moo ci la ko téye, mokkal ko ba ni Sëñ Tuubaa ñibbisee. Kon loolu wóolu na Yàlla, wóolu Yonent bi, xam ne lañ ko wax moom dara, dara, dara du ci dañ. Sëñ Tuubaa nag ca lañ ko jëlee Ndar, gannaaw mu fa ay fan ñu àtte ko, tegal ko ñett yi, ñett yi muy ñett ya yéefar ya tegaloon Yonent bi, muy li yaqtuluuka aw yuxrijuuka aw li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka. Benn dañ koy tëj, mbaa ñu rey ko, mbaa ñu génne ko. Gannaaw bi nag ci lañ maase dëppoo nag nañ ko génne réew mi, exilé ko. Ci lañ ko jëlee Ndar nag, bisub alxamis, bis bi mujj ci weeru gàmmu, indi ko Ndakaaru. Ca la fa, ci bisub alxamis boobu nga xam ne ca la fanaan, fanaan mu metti moomu, fanaan mu metti moomu ca la ko fanaan, tolloo woon ak 19 fan ci weeru septembre. Sëñ bi biñ ko indee nag ci alxamis jooju, ci la fanaan fanaan mu metti moomu, fanaan moo xam ne mag ñi danañ wax ne kenn musta fanaan fanaan mu mettee noonu. Nga xam ne moom wax na ca xasida ga: ida dakartu dalika almabita wa dalika alamira wa thubuta taarat ila aljihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anni almaaxi. Mu ne fu mu ko fàttalikoo rek day bëgg a jël ngànnaay dal ci seen kaw, waaye Yonent bi mooy dox digganteem ak ñoom. Bu ko defee nag, ba mu fa fanaanee àjjuma, xëy àjjuma ja, gaawu ba di 21 fan ci weeru septembre, di 2 fan ci weeru rakki gàmmo, ci la départ rek dem ci géej gi. Waaye defe naa coono yooyu ñu ko tegoon ci panaanam Dakar moomu, Defe naa li ma wax léegi ci jumaay Masaalik jooju fay na panaan moomu, ndax lu ko jiitu ba muy ne ca biir géej ga, niñ ko ni nettali bi ñëpp xam, bantam yooyu mu sampoon, tubaab bi ñëw sampi ko, ne ko sëñ Musaa Ka nettalee, sa jullikaay bi xaju fi, bul nu xaatal, sa jullikaay bi xaju fi, sampi ko. Ba mu taalif xasiida raditu anil mawla, ba wax ci biir wajal bihi masjidi rahba, nga xam ne ca lañ ko nangule, may ko jumaam yi ci réew mi, jumaay Tuubaa ak jumaay Njaaréem jiitu ca, ya ca des yëpp nag di seeni meññat. Loolu defe naa ne te itam coono yooyu la da ca géej ga. Ba mu nekkee ci géej gi, am na ci boo xam ne weeru koor woo xam ne wane moom daawul xam sax weer yi fu mu toll, waaye ba mu da koy bind, amul lu muy doge, amul lu muy xëddi. Waaye bañ waree mu war a julli ayit, neen dafa génn fi mu war a jullee di neggandiku ba xam dana am ko julli seen déet. Nee na wax xool wetam yëpp, gisul kenn ku ñëw. Nee na ñaari xale yu jigéen yoo xam ne mesure guñ daal ñëw na ci gannaawam, nga xam ne ay ree la leen def ñoom. Bu kàbbaree ñu xaqtaay ba daanu ci suuf, bu rukkoo ñu ree ree, ñu ree ba daanu ci suuf. Noonu la jullee julli ayit ga ba àggal. Defe naa loolu nag ko xool fii mbiram toll, da nga xam ne sunu borom fay na ko, fay na ko moom sëriñ bi. Ba mu duggee ci géej gi nag, ca la dem. Conakry la jëkk a jaar. Conakry fa la jëkk a romb. Conakry googu nee na fa la déggee ñu ne ko, fa la jéggi turu Gabon, fa la ko déggee. Ñu ne ko am saalum saalum bu dugg ne ko damaa déggoon ñu ne dañ la fi jaarale jëmee la Gabon. Nga xam ne jëlee nañ ko kër ay këram, andi Ndar, Ndakaaru ba ci géej gi te xamul fu mu jëm. Defe naa ak tooñ foofu la mën a yem. Jaar Garam Basa, jaar daaw mi di Bénin ba ni mu ñëwee Gabon. Lan moo tax ñu yóbbu ko Gabon? Booba Gabon français yi ñoo ko colonisé. Booba képp ku leen jaaxal rek ñu bëgg a mucc ci moom, fa lañ lay yóbbu, tëj la fa wala ñu rey la, kenn duutu xam ci yow dara. Loolu moo tax ñu yóbbu woon ko Gabon. Gabon mu sonn fa lool nag, lu ne mu daj ko fa. Waaye tukki bi liñ ci mën a jëlee, liñ mën a jëlee ci tukki bi Sëñ Tuubaa bi, gannaaw buñ jaaree ci taarix bi, liñ ci bokk na ca kàttanul ngëmam Sëñ Tuubaa, ngëmam doole ju mu am, ngëm gu am doole rek moo tax mu dugg ci loxol tubaab bi. Ndax mënoon nay dund diineem te du daj coono yi mu daj, waaye kàttanul ngëmam, gëm Yàlla, fas yéene liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tubaab bi ne loolu du ca dal, mu fas yéene mooy la Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, bañ koy gaaral ne ko lépp loo bëgg ci alal wala nguur nga bëgg wala loo bëgg nañ la ko defal te nga bàyyi woote bi ngay woote, muy woote jëm ci Yàlla. Yonent bi ne leen buñ jëloon jant bi teg ci sama càmmoñ, jël weer wi sëf ma ko ci sama ndeyjoor ngir ma bàyyi lii may woote, duma ko bàyyi. Lu mel noonu, kàttanul ngëm googu la Sëñ Tuubaa amoon. Moo tax sëñ Moussa Ka ne Bàmba ne maay nama dalub lislaamu, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Loolu mooy kàttanul ngëm, quwwatul iman feeñ na ci Sëñ Tuubaa digganteem ak tubaab yi. Waaye feeñaan na fa nag uluwul himma, mooy yitte ju kawe, yitte ju kawe. Sëñ Tuubaa borom yitte ju kawe la, mooy li ñuy wax rëy bët, ngay bëgg a dem fu sori. Sëñ Tuubaa ba mu gisee ke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Tuubaa, boobu demagul ci géej gi, mu gis mu ànd ak ahlu Badar. Sëñ Tuubaa lam sàkku ci yoon mooy mbooloo mii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Loolu mooy yitte ju kawe. Mbooloo mi ànd ak Yonent bi xeex lislaam, nga xam ne fu lislaam àgg, bu lislaam taxawee ñoo ko taxawal, mu ne ko ci ñoom laa bëgg a, ci ñii laa bëgg a bokk. Loolu mooy wane ne Sëñ Tuubaa ku kawe yitte la. Yitte ju kawe jooju ci la soññ taalibe yi ne leen wal tarfa'u himamakum li nayli ma naalal kiraamu min radaidi sama. Bu ngeen bëggee am la mag ñu baax ña am, nit Yàlla yi la ñu am, bu ngeen ko bëggee am, yëkkati leen seen yitte. Loolu la Sëñ Tuubaa. Waaye bokk na ca liñ mën a jëlee ci tukkib géej gi mooy al istiqaama. Sëñ Tuubaa xocc gum ne xocc ci yoon wi, yoonu Yàlla, yoonu siraatal mustaqim, nga xam ne lu mu wéet wéet, lu mu metti metti, du ko wàcc, du ko wàcc mukk.
Nga xam ne lii mu nekke woon fii ci Sénégal ba ñu jël ko yóbbu ci géej gi, loolu la nekke woon ci géej gi. Sëñ Bachirou nettali na ko ci téere bi, ne am na ku ñuy wax Dukkure koo xam ne moo ko nettali, xamoon sëñ Touba ca géej gi. Nee na Dukkure moom bis dafa am bis mu am congé ñëw Sénégal, booba Gabon la nekk di liggéey. Ba mu ñëwee ñu wax Cheikh Ibra Fall ne ko am na ci tubaab bi, am na ci ku ne fa sëriñ ba nekk koo xam ne ñëw na fi te ku wér la, loo ko yóbbante dana ca jot, dana ca jot. Cheikh Ibra Fall yóbbante ko ci sëñ Tuubaa. Nee na ba mu ñëwee nag di laaj, di laajte sëriñ bi, boobu xamagu ko lool. Ka muy laaj, kum ne ko xanaa diw ngay laajte, mu xam ne du moom, mu ne ko du moom. Ba mujj kooko ab yéefar la, gabonais la maanaam, waaye lañ seete ci sëñ Tuubaa yi dafa ne ko yow xam naa ki ngay laaj, mooy ki nga xam ne waxtu wu ne mi ngi biir néegam, du génn, waxtu wu ne mi ngi këpp ci ab liggéeyam, te liggéeyam mooy jàng, julli, bind. Mu ne kooku ngay wax. Kon loolu wane na ne lam nekk woon fii ci réew mi rek moom la nekk woon ca gànnaar, moom la nekk woon ci géej gi. Mooy al istiqaama, al istiqaama, jub kocc, dara mënu koo jàddloo. Jub istiqaama googu moo ko tax a julli ci géej gi. Ndax ba mu nekkee ci gaal gi ami gàllankoor mënut a julli, mu sànni der bi ci géej gi julli. Bu mënoon a julli ci bato ba du wàcc ci ndox mi ba muy mën a julli, waaye booba gàllankoor nañ ko te bakkanam jëralu ko faat waxtu Yàlla wi. Loolu mooy loolu ci wàcc ci ndox mi. Sëriñ Mawlay Bousso rahimahullah bokk ci mag ñi nettali ko ne wa fil yemmi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdu raakian xayra sajidi. Mu ne Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi tàkkusaan, wàcc ndox mi, ndox bato bi di daw ànd ak der bi, muy rukon di siggi, di sujjóot di siggi. Kon mel na wana ne Sëñ Tuubaa fu mu mas a ne listiqaamatu la fa nekke, mooy yoon wa Yàlla wa koy boroomam jaarloo, fastaqim kama umirta, la mu waxoon yonent bi, fastaqim kama umirta, loolu rek ci la Sëñ Tuubaa mas a nekk. Waaye feeñ na ci tukki bi itam, te wàllu yu nag listiqaama mooy karaamam gi gën a màgg. Wàllu yu naaw ci jaww jeeg karaama gu mu mën a def, la gën a màgg ci karaamal wàllu yu nga xam ne doy na sëkk mooy topp Yàlla te bañ koo moy, mooy listiqaama. Sëñ Tuubaa wax na ko, karaamatul wali an laa yaasiya fi zahirin wa batinin. Nee na karaamay wali yu dëgg mooy bu mu moy, bu mu moy ci wéet, bu mu moy ci wéetaliku. Waaye Sëñ Tuubaa feeñ na fa itam rafetuk jikko, rafet feeñ na ci tukki bi, rafet gu mu rafet jikko. Xoola lii ñu ko teg, coono yi ñu ko teg, génne koy këram, génne ko ci njabootam, yóbbu ko Ndar, boole ko fa ak gaynde, andi ko Ndakaaru, fanaan ko fa ci néeg bu metti boo xam ne la fa nekk ci tartar ak i lëndëm ak yuy lor kenn xamul lu mu toll, boole kook aw nag, xëy génne ko réew mi. Coono bu nañu teg ko fa, yóbbu nañ ko Libreville, gasal ko fa mu pax, ne ko fee mel na neex naa jullee, mu dugg ca daanu ca biir ñu suul. Ñu ngi Sëñ Abdu Lahat mu ne ku ne fekk na ko fa bëgg koo génne, waaye amul lu mooy rek am ku sëq ci ñaari mbaggam génne mu, nee na mu gestu muy soxna bu sa ndeyam di soxna Jaara. Coono boobu ñu teg ko fa ba diir ko, diir ko, takk ko ca garab, diir ko ngir fetal ko, sunu borom génne ko ca. Coono bu ne ñu teg ko ca. Sëñ Tuubaa wax na ne géej gi lu dul rooguy génn metit woowu, lu dul loolu rek, nee na daj na ko ci géej gi ciy metit. Ànd ak loolu lépp nag, ba mu ñëwee lu mu wax: afawtu anil aadaa'i turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Ne jéggal naa leen ngir Yàlla mi dox sama diggante ak ñoom. Ne afawtu li wajhi llaahi maa safwi këlkëli. Jéggal naa leen ngir Yàlla ànd ak xol bu sedd guyu nag. Xam mën ngaa jéggale te dox sab xol du sedd, waaye nee da leen jéggal ànd ak xol bu sedd guyu. Defe naa loolu fa la jikko ju rafet mën a yam. Waaye am na lu ñu mën a jànge ci géej gi ba tey, mooy njàmbaaru Sëñ Tuubaa. Nga xam ne Sëñ Tuubaa jàmbaar la. Ba muy dem àndut ak kenn, àndut ak kenn ku ko yoral ak satalaam mbaa ku ko duyal. Jëmmi boppam ji rek ànd ak boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn dem ci géej gi. Tubaab yi it musu leen a neexal, musu leen a ñaan, musu leen a ñaan, musu leen a neexal. Musuñoo am ci moom wax ju neex mukk. Da ko tàmbale ci géej gi. Diiru lim nekk ak ñoom, wéet ak ñoom, musta am, musuñoo am ci ñoom wax ju neex. Ñoom ñëpp dañ ko daa waggar. Ñoom ñëpp dañ ko waggar. Loolu ak njàmbaar la. Am na ci ñoom, ci tubaab yi, koo xam ne mas naa ñëw fekk ko muy bind, fekk jumtukaay yu ay ngànnaay ne ci loxoom, di ko xëbal, naan ko: "Mënoo bàyyi li nga nekke. Xanaa xamoo ne luñ ma digal ci yow dinaa ko def?" Nee na sëñ bi nee na ba wax ja bare ma siggi na gëdd ko manit, ne ko: "Diw, manit xamal ne luñ ma digal ci yow danaa ko def." Kon loolu wane na ak njàmbaar Sëñ Tuubaa. Am na beneen bis boo xam ne am na waxambaane woo xam ne dafa ñëw fekk ko fi muy bind, mu tiim ko di wëndeel lu mel na jaasi ci kanamam, ci kawam, di ko wan ne ko: "Nanga ma moytu, Man sama maam moo daa faagaagal waliyu yi, sama maam boo ma xamoon danga ma moytu. Sëñ bi nee na ma ne ma bi mu moom it bi mu xaabaabalee, nee na ma jug mel ne ku koy bëgg a songu, ne ko moytu ma, du ma sa maam ña, du ma ña sa maam daa faagaagal, yow it doo sa maam. Nee na mu tiit. Kon njàmbaar googu itam la muy wéet wéet, la muy tuuti tuuti ci zaahir, toyut njàmbaar googu la Sëñ Tuubaa amee woon ci géej gi. Kon nag liñ ciy jëlee nun loo xam ne suñ mbirum bopp la, ñu war ko ci jëlee dunde ko ci muy sunu yóbbal àdduna ak ci diine, mooy nu góorgóorlu, xam ne sëriñ bi boroomam jaraloon na ko lu ne, lu ne boroomam jaraloon na ko ko, yonent bi jaral na ko lu ne. Coono yi mu daj yëpp kat, am na ñum fi nekkaloon ñoo xam ne ñu baax lañu, ña nga doon dund seen diine. Bu defoon na ñoom, coono yi mën naa bañ a dañ. Waaye yitte ju kawe, sëñ yitte ju kawe moo ko tax a jóg, ak maqaam mu kenn ñeme wut a yanu, mu yanu ko, te maqaam moo nag natt yu toll nii lañ koy booleel. Moom sëñ Basiiru nettali na ko ci téere bi, nee na am na ku ñu wax sëriñ Mafari Njaay moo ko ko nettali. Nee na sëriñ Bu Kunta Njaasaan mu nekkoon Njaasaan, nee na bis sëñ Mafari nee na ko dama faa dem siyaara ji ko. Nee na bi jataay bi wéetee, mu ne ma: "Kuy sa sëriñ?" Ma ne ko: "Sëriñ Tuubaa." Mu ne ma: "Ma tubaab bi sànki?" Nee na ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dañoo defe ne dañ koy sànki te waaye déedéet, demewul noonu. Loolu ma war na ko, loolu saahir rek la. Li fi nekk mooy dafa am maqaama moo xam ne sunu borom da koo tegal nit yàlla yi, ñoom ñëpp kenn ñemewu ko ci, ku ko seen daw. Sëriñ bi nag yanu ko, yanu ko ngir fas ko yéene am maqaama moomu." Mu ne ko loolu moo tax ñu teg ko natt yi ko ñu ko teg, te dana ñibbisi nag, dana delsi, sunu borom dana ko defal barke ci réew mi, réew mii di Sénégal ak fu dul Sénégal, sunu borom dana ko fi defal xabul, defal ko fi barke. Dana mujj sax, mujj na sax suuf si day mujj ci moomeelam, ci moomeelam lay nekk. Nee na loolu la ko sëriñ Bu Kunta wax, nekk tegal ko ca ne ko: "Man sax moo tax du ma soxla ay taalibe ci biir réew mi. Bu ma soxla ay taalibe, dama koy wuti ci bitib Sénégal, ndax Sénégal moom saara wilaayata la ne ko moom dafa mujj moom nekk ci moomeelam." Kon loolu itam wane, loolu itam mooy wane ne Sëriñ Tuubaa moom la ko taxoon a dem lépp du mbirum, wax na ko sëñ Moussa Ka nettali ko, la ko taxoon a dem bokk na ca ràmm aw xeetam. Kon nag nun mënuñu koo fay lu bari. Nit ki buy ginnaaw dañoo jox sëñ Tuubaa sunuy jëmm, mu ne nit ki buy joxe day joxe lu baax, nañu defar sunuy jëmm ba mu baax, ñu jox ko sëñ Tuubaa. Kon daal nañ góorgóorlu bu baax ci bis bi, xam ne lépp yàlla la, lépp yàlla la, sant yàlla la ci woote, nañ ko ci santale yàlla. Bernde ci nga xam ne moo ci jiitu ñu def ko ci, leneen luñ ci mën a dolli ci jaamu yàlla ñu dolli ko ca, sante ko yàlla. Ni ma ko waxee ci njëlbéen gi, lépp lu nit ki def yéene ceeg sant yàlla rek, loola ak cant lay tudd. Kon noo ngi sant bu baax a baax sëñ Jibril Xulle bi nga xam ne moo jël si waxtaan wi, di sant bokk yëpp, di ñaanal ñëpp màggalu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
خير موردي وقاني إلهي كل در بجاه من له الدهر قتي دون لهو ومفسد. محمد المختار لم يأت مثله وليس يجي مثل له نعم سيدي. مرامي من المولى أتاني بلا أذى بجاه شفيع العالمين محمد. وثقت برب العرش عبدا له به وما زال قلبي بالرضا ذا تقيدي لخير البرايا من كلامي بشارة ولي قاد تهزيسا بي نفس تهتدي. دعاني إلى إحياء إذا شاركنا لخير الورى ظرفا هوى كل سوددي. هدياتنا تسفو لدى الله سرمدا وعنا ما داء إلى قفو سيددي. هوانا انتهى للحق والحق ديننا بإخدام ذي رشد هدى كل مرشد. إلى خيرنا تنهو المفاسد كلها وتنهو لنا الخيرات من خير منجد. سببت لخير الله ما لم يلخ بي وزب لخير الدهر مولاي وسدي.
إلى الله بالمختار وجهت ما بي هويت سلالا شافيا خير موردي. إلى الله بالمختار وجهت ما بي.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر.